أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ربي والخديم أحمد وسيلتي وغيره لا أقصد. الله رب جليل مالك أحد بر لطيف كريم لم يزل صمدا. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyu baax te leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan suñu Borom mboole ñu defal ñu jàmm. Mbokk yi, ñu bëgg indi ak leeral gu tënku rek boo xam ne dañu koy def ci màggal gi, màggalu Tuuba, te mooy fukkeelu fan ak juróom-ñett ci weeru safar, muy bis boo xam ne Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu moo digaloon murid yëpp ñu di ko ci màggal ngir santale ko suñu Borom subhanahu wa taala ci may yi mu ko ci may. Mu wax ne bis boobu bu masaana agsi, sunu Borom subhanahu wa taala da ko ci teg ay nattu yu méttee métti. Mi agsee ba ci 1901 ci la ko suñu Borom kat xamal ne ko nattu yi nag léegi jeex na, li des nag ay may laa la koy defal bu bis bi agsee tey. Mu wax ne aljana sax amul bis, waaye bis bi nga xam ne moo di 18 safar, te moo di bis bi nga xam ne moom la ñuy màggal ngir santale sëriñ bi suñu Borom subhanahu wa taala, bu agsee waa aljana sax day yëg ne kat bis bi agsi na. Ginnaaw nag suñu Borom dafa bëgg bu defalee jaam bi xéewal, jaam bi sant ko ci xéewal googu suñu Borom defal, ndax dafa wax ci Alxuraan ne washkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Te it bëgg itam moom suñu Borom bu defalee jaam bi xéewal, day bëgg a gis kat maanaam asaari xéewal ji, maanaam jeexital yi nga xam ne def koo def ci jaam bi nga xam ne suñu moom la ko defal. Ida an'ama Allahu ala abdihi xayran ahabba an yara alayhi athara ni'mati. Loolu waral nag sëriñ bi woo mbooloo mi ngir santale ko suñu Borom ci xéewal gu mu ko jox. Cant googu nag bañ a yem rek ci wax alhamdulillah, waaye nag nañ koy firndeel ci jëf, comme ni ko Alquran waxee, wax ne i'malu ali Daawuda shukran, ba tey fa salli li rabbika wanhar. Cant googu nag niñ koy firndeelee ci jëf mooy murit bi war naa jël yi nga xam ne moom lañ gën a miin, maanaam teraanga yi nga xam ne moom lañ gën a miin ci réew mi. Sëriñ bi wax ne itam bés boobu bu akseetee, lu ci waay man di tàmbalee ci ganaar ba ci gileem, lu ci waay man rek nga defal ma ko ci bis boobu. Ba tey mu dellu wax ne bis boobu bu agsee, te moo di 18 ci weeru safar, mu am ñaar ñoo xam ne dañoo fekk bés bi, kenn ki fonk ko lool, waaye tamit keneen ki sàggane ko. Ki nga xam ne moo ko fonk faaw dina gis lu mu tanee ki nga xam ne moo ko sàggane. Waaw, ki nga xam ne moo fonk bés bi ak ki nga xam ne fonk ko, kon ki ko fonk faaw mu gis loo xam ne maanaam lu mu tanee ki nga xam ne moo ko fonkut. Kon bis boobu mat naa fonk lool. Bis bi nga xam ne nag moo di màggal gi, bu njëkk daawuñu ko defee Tuubaa, kenn ku ne da ko daan defee ca këram. Waaye nag Cheikh Mahamadul Fadal ginnaaw bi la ko woote ci dëkk bu sell bi di Touba. Kon nag képp koo xam ne itam am na ngànt ba mënta ñëw ci dëkk bi màggal si, fu mu ko defee ci dëkk ba mu nekk rek ba tey baax na. Waaye itam murit ba war naa góorgóorlu bu baax ba bis bi bu agsee, lu mu mën ci jàng Alxuraan def ko hadiya Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu def ko. Waaye tamit lépp lu mu mën a jàng ci ay xasida ak lépp lu mu mën ci bernde mu def ko hadiyay Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Rawatina waxtaan yi nga xam ne itam da su koy waxtaan ci bu màggal gi dëgmalsee, wala sax bu màggal gi agsee, waxtaan yi kenn gi nga xam ne dañuy waxtaanee sëriñ bi, di waxtaan ci ay jikkoom, di waxtaan li ko boromam jaraloon, di waxtaan itam ci li ko Yonent sallallahu alayhi wasallam jaraloon. Bu ko defee nit ki kat mën naa jariñu ci jikko yooyu nga xam ne moom la sëriñ bi mele woon, ak li ko suñu borom jaraloon, ak li ko lislaam jaraloon, ngir nit kat mën a soññeeku ci loolu, jéem a roy sëriñ bi ci loolu. Kon nag murit bi war naa taxaw temm ci Di farlu bu baax lu mën ci xasida yi mu di ko def, lu mën itam ci jàng alxuraan mu def ko, waaye tamit lépp lu mën ci zikrullah ak lépp loo xam ne rek mën na koo jëf def mu nekk lu dagan loo xam ne kat bu sëriñ bi nekkoon dina ci bikk mu taxaw temm ci jëf jooju mu jëf ko. Te it di farlu bu baax a baax, comme ni ma ko waxee sànq, ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy waxtaane, muy waxtaan yi nga xam ne dañ koy waxtaane mu jëm ci lu aju sëriñ bi, sëriñ bi li ko lislaam jaraloon. Bu ko defee kat nit ki mën na cee jëriñu bu baax a baax a baax a baax, incha allahu taala. Kon bu ko defee loolu rek lañ doon leeral ngir bëgg ñu fàttaliku ci, jariñu ci, waaye mboolem mbokk yi nga xam ne kat ñoo ko yittewoo di ñu ci soññ itam jariñu ci. Mel ni que dañuy xaw a jàpp lool, waaye gis nañ bu baax a baax mbokk yi ni ñu yittewoo leeral yeeg yëpp, waaye ñu ngi tuub bu baax lépp lu ci jub rek ñu sàndee ko suñu borom subhaanahu wa taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.